Foofu sax lañ koy dooree ca France. Taas ma fa nekk Assane ñëwut, député la fi mu toll nii moom, waaye nee na dikkut. Dialogue boobu daal président di woote te démb ñu wax ci, nee na ñëwut. Waaw, ñëwut, mi ngi nii. Nee na ñëwut. Topp buy jëlate jël photo boo xam ne nag taas am na ni tuuti photo yi ni ñu koy weexale nii, c'est pas normal.
Non, rafet na. Daa diw wut rek.
Dafa weex, nañ bàyyi lii. Taas melut ni.
Pourtant photo bi rafet na de.
Photo bi rafet na, mais taas dafa weex, melut ni.
Daa diw wut rek.
Waaw, nañ jël photo bu mu diwoo. Taas a ngi nii, nee na ñëwut.
Wax na dëgg son bu.
Waaw.
Dialogue bi, wax dëgg Yàlla, ñoom ñi nga xamante ñooy intellectuels yi, ñooy anciens politiciens yi, nañu lànk bu ñu dem.
Bu ñu dem.
Waaw, du dialogue boo xamante ni mën nañ caa dem.
Lu tax?
Dialogue bii, président Bassirou dafa wax ne du dialogue politique.
Waaw.
Bu leen ko bàyyeeg politiciens yi, yéen ñëpp am ngeen ci kàddu, yéen ñëpp ñëw leen, réew mi na soxla, réew mee ko soxal.
Waxoon na ko.
Maanaam lu soxal réew mi la. Kooku nag boo amul dara ci bëgg réew mi doo dem, ngay bañ. Waaw, sa bopp daal fekkoon ne ñoom intellectuels yi lañ soxla, ñoom seen biir ñu mën a tase waxtaan naxante kii, ñu ne amul problème, yow dinaa la seere weer wu dee dinaa def nangam, après yow deel mos nangam fii, yow boole naa la ak diw ne lay seere, yow bu amee dara indil ñu waxtaane ko, dialogue seen bopp, régler seen bopp. Mais nag lii dañuy président dañuy réew mi la, pour réew mi la. Foofa nag gisante.
Maanaam joxante numéro du xaju fa.
Xaju fa, yooyu yëpp moom Sénégal.
Waaw, noo may def bu recevoir ma saa yow it nag.
Waaw kay, nañ bàyyi yëpp mu sedd, man teg naa ngànnaay. Loolu mooy dialogue yu njëkk intellectuel.
Waaw, daana gis après dialogue daana am ay
Dafa am salle bu mag buy nekk fii, salle bi fa la président nekk balaa affaire yi tàmbali, par kenn di ñëw wala par ñaar.
Ah, noonu la demee.
Waaw, muy dalal par ay kii, bu dalalee ñii ba pare ñu dem, ñu dalal ñii, ñu fataw, ñu dem, ñu dalal ñii. Léegi bii dañuy mbirum Sénégal la, na ñëpp ñëw, ku Sénégal yitteel ñëwal, ñëpp ko bokk. Ñu Sénégal yitteelu nañ bañ, bu kenn dem. Ñu Sénégal yitteel nag nañ dem.
Ñu Sénégal yitteel. D'accord. Ah, moom de nee na lañ nar a waxtaanee lépp tënk nañ ko ci këyit ba teg ko. Dañuy exécuter rek.
Waaw, doyoon na si benn rek, mooy réew mi la ñuy waxtaane.
Réew mi.
Waaw, benn rek doyoon na.
Ok.
De ku réew mi soxal demal, ku réew mi soxul lànkal.
Ah, Assane, boo ko tënkee noonu day métti de.
Ah, noonu la demee de.
Ku demoon rek réew mi ñorul.
Sa bopp la ñor képp.
Ok. Mu ne noonu la Alaaji Assane daanaka lam defa démb ci jéggi la def rek. Mooy suñu yoon nekku ci ak genre yooyu rek, noonu la ko doxalee daanaka. Taas moom nee na demut, ma nga ca France nag ci waxtu bi. Waaw, jéggi ñu ngi koy nuyu. Noo gisee taas nee na ñëwut de, ndax lañ fa war a waxtaane jàpp nañ gaa yi, gaa yi tënk nañ ko ba pare. Waaw, nit ñi daal lañ leen faa bëgg a daje rek, waaye amul luñ fay kii.
Waaw, xam nga dialogue ki koy woote muy président mi nga xam ne mooy woote dialogue bi, bu fekkoon ne boppam ak majorité bi mu am rek moo tax, wala dal gi nga xam ne moom la réew mi nekk soxla wutoon sax mu di ko woote. Mais wolof dafa wax ni duñ la jox lépp nga jël lépp. Loolu mooy baat bi nga xam ne moom la wolof wax. Loolu nag le président di jëmmal pour wane ni ginnaaw bi ñu ko joxee lépp, jox nañ ko mu nekk président, jox ko assemblée nationale, nga xam ni lu ko neex mën naa def. Mu ne nag waaye am na dogal yoo xam ne bu ma koy jël, doonte jox nañ ma, waaye dafa am benn minorité boo xamante ne mi ngi ci réew mi, xeebuma seen xel, xeebuma seen xalaat, parce que ci réew mi lañ bokk te ñoo bokk réew mi, ñooñ ñëpp nañ ñëw ñu àndandoo toog waxtaan. Am na ñoo xam ne nag dafa am dialogue bu gën a rëy ci ñoom balaa ñuy dialogue ji, parce que waraguñoo mën a ñëw sax ci dialogue bi, parce que dañoo war a dialogue ak seen bopp ba nangu. Maanaam nangu, maanaam dafa am ñu nangoogut li sunu borom def. Ñooñ nag dañoo soxla dialogue ak seen bopp.
Daa am ñu nangoogul.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ñooñu mënaguñoo ñëw, c'est parce que seen bopp, seen jëmmi bopp yi, maanaam li leen naqari nekkut ci réew mi, mais ci seen biir la ne.
Maa ngi dégg benn waaye bu ne gaa bu ñu wàññoon kilo ceeb bu 10 dërëm du tax ñu bëgg am ñoo xam ne am na ñoo xam ne du tax ñu bëgg
Dafa am ñoo xam ni li leen naqari ci seen biir la ne. Ñoom maanaam pour ñu am lu leen neex Day xaw a compliqué quoi, parce que li leen naqari nekkut ci penc mi, parce que pareen saa yi am na yoo xam ne mënuñu koo nangu.
du yomb.
Dañu koo nanguwut quoi.
Oui.
Nanguwuñ ñi Diomaye mooy président de la République, nanguwuñ ñi Ousmane Sonko mooy premier ministre, nanguwuñ ñi Pastef moo nekk ci kii bi bay woote waxtaan. Loolu lañ nanguwut. Kooku nag amut ak problème lu dul jëmmam.
La amal problème. Comprendre nga?
Oui.
Kon dafa soxla moom dialogue ak boppam. Ba pare ba nangu, ba yaram wi nangu, muy soog a mën a dem. Maanaam ñii dem ñooy ñi nga xamante ni bi nangu nañ dogalu sunu borom.
Ok.
Xam ne Yàlla lii la dogal. Que ni président Diomaye mooy président de la République, Ousmane Sonko mooy premier ministre, Pastef ñoo nekk au pouvoir. Lii la Yàlla def.
Oui.
Politique naa 10 ans, 20 ans, waaye lii mooy li Yàlla def.
Wax nga dëgg de. Daj naa lu ne.
Li Yàlla defa ngi. Comprendre nga? Maanaam sag ñàkk a nangu daf lay yóbbu fi la nit ñi classé. Parce que xam am na nit ñu bari, am na ñoo xamante bi dañ lay am fu ñu leen classé ne ñii fii lañ ne. Léegi nag da ngay dëggal ñi wax ni foofu nga ne. Comprendre maanaam looy perte rek moo ci am.
Oui.
Te lib gën a bon nag mooy danañ dialogue ba tënk, ñuy wër di wax ca lañ dialogue. Te mbir moom boo ko bàyyee, da nga ko war a ba.
Waaw, dëgg la.
Su fekkee ne man banaane dew ma, lañ fay wax warumaa ñor, waruma ci am lu may wax wala kii, parce que dañ ne kaay leen ñu waxtaan.
Duñ dialogue waaye dinañ ci
Du dëgg?
Oui.
Parce que nit dina ne pourtant Ousmane Sonko de wowoon nañ ko fi dialogue, demut, mais dialogue yi bokkut. Mooy li nga may xool ni mu nekk ci sa xel mi. Dialogue yi bokkut.
Loolu kay daa am, ñun ñëpp fekke nañ ko.
Waaw, mais dialogue yi ñoo bokkut.
Waaw, bokkul, waaw. Mooy yi daan am ak bii.
Kii da doon dialogue pour njekkas ndiku toogaayam, xam ni yëg na ni nekkutut majorité ci réew mi, yëg na ni ay mbiram doxutut. Comprendre nga?
Oui.
Mu bëgg a dialoguer pour écarter nit kooku, loolu moo nekkoon ay objectif am. Kii nag Déet, kii nag dafa yor lépp.
Nit kooku bu ko bëggoon a écarté dina ko woo.
Non, non, woo bi Assane.
Mais Alaaji, mbir yi nag baat bi sax il faut ñu koy Baat bi il faut ñu koy wolofal pour nit ñi xam sax, maanaam waxtaan, kaay leen ñu waxtaan, ñu ni déw ma.
woo la xam ni doo ñëw. Waaw, te ki koy woote dafa am légitimité, dafa légitime.
Waaw.
Bu fekkoonte ni dañ ne kat ay jafe-jafe politique am na, lii am na li, mais dara amut. Buñ demaatoon élection suba mu def leen lu gën a garaaw lim leen defoon. Comprendre?
Oui.
Donc kooku légitime na. Mais nag bu demee nag ba xool minorité bi daal ne man kat ñii ñooy minorité, waaye dañoo bokk réew mi, nañ toog di waxtaan.
Waaw.
Pour yi mën a indi problème ëllëg du am. Ñu toog waxtaanee réew mi, waxtaanee aussi réew mi. Nga xamante ni bii tamit du mbirum politique, parce que président daf ne li Assane wax sànq foofu la, loolu mooy li am sens. Mooy président daf ne bu leen bàyyee politique bu réew mi, bu leen ko bàyyee politiciens yi.
Oui.
Loolu nag day naqari politiciens yi tamit.
Neexu leen.
Waaw, politiciens yi professionnels yi, am na politiciens yoo xamante ni bi loolu da leen naqari, nañ leen waxtaanee yëf yi. Léeg-léeg doo gis ay nit war a dem seeti ji benn kilifa woo leen, am ñoo xamante ni bi bu nit ñi mbooloo mi naree bari duñ dem. Parce que la ñuy encaissé du demee Peut être loolu day am.
Waaw.
Loolu tamit kaay leen waxtaanee réew mi tamit day indi loolu. Mën na indi yi Assane doon wax ak yooyu yëpp, nan lañ mën a waxtaanee politique, parti, financé, kërëb kërëb ak yooyu yëpp mën na ci nekk. Mais en tout cas daal li am solo mooy am na ñoo xam ne moom dafa am dialogue bu ñu war a njëkk a def ak seen jëmm.
Ba pare.
Waaw, ba nangu.
Seen jëmm lañu amal problème.
Waaw, seen kii lañ amal problème quoi, mais amuñu problème réew mi. Ñoom dafa am lu ñu war a régler ba pare balaa ñuy ñëw.
Mais Alaaji, ku am Ku am problème ak sa bopp, ku lay dimbali? Ku am problème ak sa bopp.
Waa xam nga ki xam ki ko xam mi ngi tàmbalee faju. Maanaam man bu ma leeree ne lii xew nii man maa ko nanguwut, mais lan moo tax nanguwuma ko, maanaam maa ngi ci yoonu Faj ko.
faju.
Waaw, mais bu ma nekkee ne man dama am problème ba noppi ma jàpp ni yéen a am problème laa, bu boobaa dafa loolu.
Ok.
Bu fekkee ne man maa am problème ba noppi ma jàpp ni yéen a am problème laa, bu boobaa rek problème la.
D'accord.
Waaw, donc ki xam ne am na problème mën na faju, mais ñi am problème Sénégal ci jamono ji mooy ñoom dañoo jàpp ni ñun ñoo am problème.
Loolu lañ jàpp.
Waaw, loolu lañ jàpp.
Incha Allah.
Waa ji li ñuy wax ca tubaab bi rek, nee nañ màggal tubaab dafa jóg, tubaab bi tax oto yi du romb rek di dem, mu ne ñiy jaar fii ñëpp du ñu way dof. Mun ta ne.
Mu ne ñëpp lu ñu ay dof.
Waaw, mu ne loolu munul ne. Mu ne ñii ñëpp wutali kii fii yaa quelque chose, am na lu fi am. Ñii ñëpp jaar nii di dem munuñoo kii quoi.
Daaw
Xam nga par yenn saa yi tamit il faut nga xool.
Tubaab bi xalaat na de.
Bon, Sénégalais yi jóg yëpp voteel président Diomaye. Ñu laaj Ousmane Sonko, wëraat laaj leen, ñu joxaat ko. Ah, ñooñu ñëpp mënuñoo dof quoi. Mun ne c'est pas possible. Il faut pareen saa yi nga xoolaat yow fi nga toog. Daa di respecter un peu majorité boobu. Nga jox leen cër. Mais loolu lañ def, dañoo joxut majorité bi cër.
Macha Allah.